Mbokki Kéwoulo TV, ñu ngi fii ci Pikine rue 10. Fii fi ngeen bërëb bi ngeen di gis nii nag, fii la ñu faat ki nga xamante ne mooy Fatou Kiné Gaye. Fii lañ ko faat ci vendredi passé bi. Ñu ngi fii nag, ay mbokkam andi jàmmam fas yéene ko delloo njukkal, di réclamer justice, ñaanal ko tamit.
Nee na mu leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, ñun ñi dëkk ci gox bi ak ñi dëkkul ci gox bi ak mboolem jullit boo xam ne yaa ngi naqarlu daan bi nga xamante ne moom moo ñu daal, incha Allah, te nekkul loo xamante ne lu ñu neex la, waaye dogal Yàlla la. Waaye ni mu amee nekk na tiis boo xamante ne dëggantaan suñu réew mi ak suñuy quartier, ñun ñoo war a jóg fajal ko suñuy bopp. Ni ñu koy fajee nag mooy yoon am na fi, mooy yoon am na fi na kanamu Yàlla, macha Allah. Ñu gën a ñaax njaboot ji ci di yarande. Képp kuy njaboot, bu nga joxee njaboot, defal sa kéemtalaay kàttan nga yar ko ni la ko diine islam santé, sa kéemtalaay kàttan. Li ci des nag mbiru Yàlla la. Waaye ku ne xam na ne réew mi ni muy doxee nii doxeewul ni mu war a doxee. Ngor amatul, jom amatul, liggéey am xaalis amatul. Liggéey gëm liggéey pour mën a am xaalis nekkatul ci kenn. Ku ne yaa ngi jàpp ne bis tey war ngaa yeew rek nekk milliardaire. Loolu nag mun na dugal doomu aadama ci lu nekk. Te lu jëm ci doomu aadama nekk na loo xam ne lu rëy loo xamante ne di ko faat ëpp na, ëpp na loolu. Alquran dangaafu na ci nit ñi. Alquran wax na ci baat yi doy waar yoo xamante ne lu jëm ci rey doomu aadama tay ko, fi ngay mujjee mooy dugg safara, wa iyaazu billah. Te xaalidiina fiihaa la ci teg. Te xaalidiina fiihaa bu ñu la ko waxee rek mooy yow yaa ngi ci suuf sa pen la xaw ma pen def lekk yow xaw ma condamné à mort, dootoo génnaat foofu. Loolu nekk na loo xam ne lu doy waar la. Ah, imam nag olof yi ñoo xaw a doy waar, moo tax ma jël micro bi di ko jot li ci suñu kéemtalaay kàttan ak buñ ko bëggee. Di leen wax ne ñun daal li ñu bëgg a wax ëpp na, mais mënuñoo génnee lépp ndax naqar bi foo ko natt passé na ko. Maa ngi am ay appel fii ba Touba ak feneen ak feneen ci gox yi fasantikoo yoo xamante ne ñu ngi naqarlu lu mel ni ak yeneen yi fi xew. Kon nguur gi bu fekkee mu ngi dégg, incha Allah nañu taxaw. Loolu lañu bëgg. Waxuñu quartier bi kese, waaye Sénégal bi yëpp dañoo bëgg mu taxawuñu. Ñi nekk si jàmm, mënoo nekk sa réew te nekkoo si jàmm. Serigne Touba radiyallahu taala anhu, dégg naa bu ñu ko laajee àdduna lan moo fi gën, mu ne jàmm. Ñu ne ko lu gën jàmm, mu ne gis moom. Kon jàmm mooy tax nga tal lu nekk. Boo nekkulee si jàmm, sa xel du dal. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a wax ëpp na lii, waaye bëri na ñoo xam ne dañoo war a jël kàddu, incha Allah. Maa ngi waxee ci kàddu imam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Rahmatullah. Waaw, di gërëm waa Pikine yëpp, jiital ci ñoom Algora ak ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo jël initiative bi ginnaaw bi jéyee ji amee, ngir naqar wi nga xam moo nekk ci dënnu waa Pikine ñu mën koo génne, waaye itam njàqare ak tiitaange gi nekk ci ñoom ñu mën a yëkkati ay kàddu jëm ci li ko waral, ngir ñaan ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk ñu jël ci ay matukaay ba nga xamante ni dootuñu xaar ba jaan weesu ñuy topp watees bi di dóor. Boo demee ma wax loolu, suñuy kàddu ci ñett la jëm. Benn bi mi ngi jëm ci ñun askan wi, njaboot bi. Benn bi mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni ñooy autorité locale yi, muy maire Pikine Nord, di maire Pikine Ouest ak maire Pikine yëpp. Beneen bi mi ngi jëm ci état bi. Lu jëm ci njaboot yi, yaakaar naa ne Pikine amoon na grand banditisme, mais foog naa ne ci taxawaayu waa Pikine ak taxawaayu takk der yi ak nguur gi, Loolu féete na ginnaaw.
Borom téléphone. Sa téléphone bi.
Ba tax na sax amaana moo tax bi muy amee ñu koy jàpp ne loolu moo dellu si waat, ay agresseur ñoom ñoo def jéye ji. Waaye li ñu gis moom mooy lépp ci biir njaboot yi la xewee. Boo demee fële ñuy jaaree secteur Ablaye jàmm gën yi tamit ci biir njaboot yi la amee. Kon nag ñu war a xoolaat suñu bopp ñun ci yar bi nga xamante ni moom la ñuy yar xale yi, ak itam pression bi nga xam moom la ñuy teg ci xale yi, rawatina xale yu góor yi. Te ngay takk jabar, ah, looy xaar? Xanaa amagoo liggéey, ba tax ñu dugg ci loo xamante ni amaana moom mooy indi jëlee yu mel nii. Nañu yërëm xale yi gaa, def ci ñoom jom, waaye accompagner leen ba nga xamante ni li ñuy xaar ci ñoom amaana dina am. Moo gën di leen di teg ay pression yoo xamante ni moom mooy indi yenn comportement yoo xamante ni bu dul Barça ak Barça ci yu mel nii lay doon. Li jëm ci li nga xamante ni moom mooy fi ñuy jëlee ji amee, place publique bii nga xamante mooy place publique de Louis Diop, yaakaar naa ne waa Pikine Nord yàgg nañoo jooytu Insécurité bi nga xamante ni dafay am aux abords et à l'intérieur de la place. Place bi du lieu du dortoir, du foo xam ne ci war a ñëw di nelaw. Waa gox bi ak tàngoor wi di ñëw, ñoom ñoo fiy génn toog di féexlu. Dañ ko war a éclairer ba mu leer nañu. Tali bi, il faut que éclairage public bi, il faut que ñu, parce que ñiy def yooyu, agresseur ak yooyu, li leen di nekk seen premier partenaire moom mooy ñàkk éclairage public. Ñuy woo maire Pikine Nord, di woo maire Pikine Ouest, dinaa ci dellusiwaat, ngir ñu éclairer suñu mbedd yi, éclairer les grandes artères. Ba pare itam comité de vigilance yi nga xam ne initiative bu citoyen nekk ci quartier yi, ñu appuyer ko, parce que loolu dafa bokk ci prérogative bu maire bi. Maire bi defu ko, askan wi jóg ñoom organiser pour gérer la sécurité au niveau de leur quartier. Maire bi, yaakaar naa ne li mu war a def moom mooy def une gouvernance inclusive boo xamante ni dana tax mu boole leen ci ba dooleel leen en matériel, dooleel leen tamit ci lépp luy intéressement pour que ñu mën a gën a taxaw ci sécuriser quartier yi.
Moi ñi yow sol t-shirt yi di ci pour Kiné Gaye, ay rak ay ak ay magam laa àndal. Man nag maa ngi tudd Moussa Gaye, maay taawu yaayam. Li ñu def lu mooy di sant Yàlla. Yàlla moo di Kiné Gaye ci biir bureau bii la ñuy jëlee bakkanam. Gis nga tey jii nii su fecc daganoon, gis nga tey jii tey duñ def lu dul di sant Yàlla. Y a 17 millions de Sénégalais yu fi nekk, ñaata famille ñoo fi nekk? Yàlla ñëw jël suñu famille, tànn kenn ne tey le monde entier si kooku moom la ñuy wax. Kon duñ def lu dul di gërëm Yàlla, di sant Yàlla, ndax Yàlla lu ko neex loolu lay def, lu ko neex lay def, nu mu ko soobee ak nu mu ko bëggee, te du tàggu kenn. Duñ def lu dul remerciement rek la ñuy def. Wax naa ko fii, suñu mënoon tey, billaahi wallaahi taalaahi, teg ay tabala, ay sabar, di fecc ba fajar, di sant Yàlla, billaahi dañ koy def. Su ñëwaatoon tey tegaat ñu lu gën a metti lii, billaahi ñu nangu ko, ndax Yàlla mooy dogal. Li ñuy wax nag mooy jeunes yi nañu xam ni gis nga mooy àdduna bi ñu nekk, nit dafay doylu. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na ku yaakaar ni dee dalaa sori, yaa ngi si musiba. Kuy jënd sa kër, képp kuy jënd sa kër, mooy jàppal ni dee yaag moom yéen a àndaale. Di ñaan Yàlla nag suñu rakk ji jénn àdduna, Yàlla na Yàlla dogal suuf sedd si kawam. Di ñaan suñu yàq yi nga xam ne moo jénn àdduna di Kiné Gaye, Yàlla na Yàlla dolli yërmande si kawam. Te lii nii dafa dal xel, ñun ñoo war a jooy de, mais Sénégal yëpp, monde entier ñoo ñuy jooy de. Di leen gërëm, di remercier waa Pikine, gis leen seen taxawaay. Yàlla moo dogal lii ne tey en ce moment bi may wax ak yéen nii, Pikine bi yëpp dinañ jënd ñëw soutenir ñu. Billahi wallahi taalaahi, la famille Gaye remercie toute la population de Pikine, di remercier la police centrale, police Pikine. Nga enquête bi bu mu amee fajar teel avant 9 heures, ñoom xam nañ le suspect. La moo ko waral? Seen liggéey, seen taxawaay moo waral loolu. Di wax nag mooy ñu remercier daal ñëpp daal, ñëpp. Fi mu toll nii wax ji suñuy wax nii sax, li ñuy wax nii peut-être parfois dañuy wax su rongoñ di tuuru. Mbégte lañu am ñun, mbégte ñun famille Gaye, ndax xale bi muy judd mais kenn xam ko, mu génn àdduna mooy ñëpp xam ko. Ñu jàng Alxuraan, am na loo xam ne Yàlla daa am lu mu wax. Sa bërëb liggéeykaay nga fay liggéeyee, nga ñëw ñu bëgg laa dugal si yenn yi, nga bañ, ñu jël sa bakkan. Damay ñaan Yàlla, man de sama papa de nee na, fii laa koy waxee, Kiné instant yi képp ku ñëw si bis bi tey ñëw jaale mooy wala nga teew, Yàlla na la Yàlla boole mooy si yoon bi. Lii ngëneel la, ñu jël sa bakkan si fi ngay liggéeyee, ah ñëw tax lépp ñëw lii am dañuy Kiné incha Allah ñun ñi ñëpp taxaw fi yëpp moo nar a doon mooy suñuy njoor, mooy suñuy ñëpp. Di sant Yàlla encore, di remercier ñëpp, di jéggalu ñëpp nag ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Pikine, asalaamaaleykum waa Pikine.
Waaleykum salaam.
Waa Pikine, jërë ngeen jëf. Waa Pikine, xale, mag, ndaw, imaam yi, jigéen ñi, góor ñi, waa Pikine, jërë ngeen jëf. Yàlla suñu borom bi fay leen yiw. Donc dafa am ay développement yoo xam ne dama ko bëggoon def rapidement. Daf ci am yoo xam ne xam naa du ma ci jaaraat parce que daaw dëgg yi wax na ko. Moom mooy wàllu arène nationale li heure bi jot moom moo tax nag maa ngi ciy jégalu bu baax. Moom mooy accompagnement yi nga xam ne yi bi ñu ko diggee waroon na fi am.
Gis ngeen document bi, kii mooy projet initial bi ñu joxoon ne dañ doon defar arène nationale. Li ñu waxoon yëpp ne moom mooy accompagner arène nationale bi, mu nekk ci biir document bi, amul tey jii ci arène nationale bi. Soo leen paree, bu leen neexee, mën naa leen ko wan. Kii mooy document initial. Donc Daouda wax na, Mame Matar wax na par rapport ak commissariat bi, mais dafa am lu xew bu combat amee ba pare, loolu ñuy wax simol. Loolu wax dëgg Yàlla, simol loolu sonal nañu trop. Donc ñoo ngi ñaan service de sécurité yi, li ñuy wax simol, ñu taxaw ci bañ ko arrêté. Beneen bi moom mooy lii ñu jàkkaarloo suñu place publique bi. Le maire de la commune Amadou Diarra dafa ñëwoon defar fi place publique bi, mu doon idée bu génial, bu extraordinaire. Population yëpp bëgg ko, ñëpp ñu ñee ñu dañ ñoo ñeewoon ci ku romb nañu seen maire bi, il a très bien fait. Fii mu def
Bu ko neexee mu dem.
Fii mu def ay lumière yu doy, mais wifi bi dem na, lumière yi dem na, léegi place publique bi trottoir lañ ko def. Tey ci suba bi ma jullee ba pare, fële laa tàmbalee, ma ne naa vérifier waat, parce que dama daan compter 10 à 15. Tey malheureusement huit laa fi fekk yoo xam ne dañu tëdd banque fii. Fële laa commencé ba fii, huit personnes ñoo fi fanaan. Peut-être que heure bi ma doon jóg sax am na ñoo xam ne dem nañu. Donc c'est un appel, monsieur le maire, fii dañ ko war a assainir, parce que pour ñun la, te ñun ñemetuñ fi, dañ ko seexlu léegi. S'il vous plaît, monsieur le maire, ñëwal nga jàppale ñu. Sa idée bu génial boobu, dañu bëggoon nga pérenniser ko, nga jàppale population bi pour loolu mu mën a régler.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Xanaa lu ñu metti, man xale bi dama koo xam bu baax, parce que man chaque mois fii laay ñëw si moom di retirer si. Bi ma déggee affaire bi, dama ne déedéet, ndax metti nañu fu mu metti yem, rawatina nag bu nga xamante ne ki nga xamante ne moo koy liggéeyandoo. Ñun bu doon feneen la sax xañ na ñu mun a wax, mais ki nga xamante ne moom la bokkul doon liggéeyal, affaire bi da wax dëgg Yàlla daf ñoo metti nañu. Man bi ma ko déggee rek dafa ma metti. Te xale bu góor bi nga xamante ne moom la ñu wax ne da ko rey, dama ko ñëw fekk ko fii ci kër gi mu dendal boobu, ndekete def na jëyee. Man bi ma ñëwee fekk muy daw di yuuxu moom, pour man sax bi ma moom xaasimu bi ma ñëwee dama yaakaaroon ne sax ma ne xam naa boo moytul comme xaw ma li ngeen di wax émotion bi moo ko jàpp, xam naa loolu la. Ndekete yow booba moom moo ko après la ñuy do bi ñu xëyee suba si la ñuy dégg ñu ne ki mu doon liggéeyandoo. Man maa ngi naan sama doom ya xanaa du nekk de ki ñu wone woon ne moom moo ko rey, ki ñu doon yuuxu foofu xanaa du moom. Mais biñ ma waxee ne ma moom la, man damaa waaru si Yàlla, dama xam ne loolu nan la ko nit mën a defee. Metti nag, li ñu gën a metti nag mooy def nañ ko ba pare, li ñuy ragal ñu boole ko comme ni ñuy def buñ la kiiwee ba pare du am un an ñu gracier la. Loolu moom loolu la ñuy metti lu kii moom li ñuy wax ak peine de mort bi ñuy wax, loolu dañ ko fi war a indi, dañ ko war a indi fii. Mais yow un deux nga dégg ne rey na, un deux nga dégg, te temps yi metti na torop. Ñu ngi koy wax gouvernement bi ñu dimbali sun ñun jigéen ñi dañoo sonn, kenn mënatu la dem fenn. Buñ ne nii ñu ne rey nañ ko, rey nañ ko, rey nañ ko, te du mujj fenn. Ñun daal loolu la ñuy ñaan. Loolu man nag xaw ma ko woon, parce que man fii rek laa dëkk, parce que ñoo bokk rangée bi, xaw ma woon ndax am na doom. Après laa dégg ñuy wax sax ne am na jëkkër, mais man xaw ma ko woon, ci laay door a xam. Mais xale bu yaru, xale bu am cër ci nit, ku mu gis ku la budul bu la waxul mama, tante, papa, yooyu rek lay wax. Xale bu baax la, xale bu dal la, xale bu baax la. Ñun daf ñoo metti ba ci kanamu Yàlla. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom moom fu mu jëm Yàlla na ko Yàlla na nekk dalluwaayam. Kii nag moom yoon def li mu war a def si moom rek, loolu rek la ñuy ñaan. Waa kay, merci.
Ki ne maa ko yar. Li may rëcc daal mooy bi mu commencé liggéey fi ba léegi, bés naka tey laa soo ñëw place am. Waaye li mu fi nekkoon ak xam patron moo tax jaar ma fi woon. Waaye teew bi ma fi teewaa tey pour taxaw place am nii métti na ma trop, waaye foog ma ñëw taxaw fi mu doon liggéeyee pour am noo fi jàngat. Waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que fi mu doon liggéeyee xam naa am na fi jàmm, ndax dëkkandoo yëpp teew nañ fii. Képp koo xam ne yaa ngi Pikine, jàppal ni mbokk Nafa ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, te am ñu seen fay. Waa Pikine ni ñu jàppee suñu doom ji, ñun daa leen gën a jàppee incha Allah bu neexee suñu borom bi. Loolu laa amut li may wax. Beneen bu may lancé waat daal mooy li ma waxoon fii laay waxaat fi rek, mooy musulman yi, imaam yi, képp koo xam ne xalifa nga ci réew mi, nga jóg nga wax ci lii, sinon dina mujj metti de. Te ku yaakaar ne instant boo tëddee yaa ngi nelaw, xamal ni bis dina ñëw nga aaye. Ñun de pare nañ pour tout, pour lii jóg fi ni nga ko def nii. Man na ma waxoon démb laay waxaat rek, man soxla wu ma tëj de, soxla wu ma xaalis, dara fil sama bët. Li ma soxla mooy ñu andi ko fii ci jumaa ji, ñu def ki ne man ma def ko ko. Loolu laa soxla ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Instant dafa jot, parce que ay at ñu ngi dégg ay rey, diw génn na, nit génn, ñu xam fi ñu jaar ba génn, xëy ay mbokkam yóbbu ko Europe. Man nag loolu du ma dal fii, du ma bàyyi dara, amul lan la ma ciy maye, soxlawu ma dara. Loolu li mu def ki ne nañ ko andi fii ci jumaa ji, Yàlla moo wax loolu, man ma def ko ko. Loolu laa am na li may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nan lañ dundee affaire bi? Xanaa métti rek, ñu ngi ko dundee métti. Jour boobu tiis, jour boobu vet nu mu tuddati, 13h30 dugg naa fi, mu envoyé ma sama compte 50 000, ma daal di dem. Di 21h30 dugg naa fi, fekk ma fi kenn, ndekete boobu rey nañ ko, mi ngi ci biir tëdd na. Ma dem sama kër reer ba pare, ñu tàgge ma ko. Jour boobu génnu ma sax, fii laa dëkk tout près. Wax dëgg Yàlla sax, lu may déposé ci moom laa koy déposé. Fatou Kiné xamaluñ ko dara lu dul baax ak yaru, timit réglé boppam, yem ci boppam, barki yonent bi. Non, nee nañ am na benn doom, waaye ndekete ëmbul woon. Ay mbokkam nee nañ ëmbul woon. Jërëjëf, merci.
Mbokki internet yi, lii lañ leen indiwal fi nga xamante ne moo di Pikine rue 10, côté école 5 bi. Ay mbokkam nag, waa Pikine ñoo jóg pour ñoo jugoon pour defaral ko sit-in. Li ñu mën a jàpp nag ci sit-in bi mooy dañoo réclamer justice pour kii di Fatou Kiné Gaye, tamit insécurité bi nekk ci dëkk bi. Merci beaucoup, ba beneen incha Allah.